Sal bi fii te daan fees del, waaye de kenn ñëwatu fi. Ñun ñaa ngi wax
Duggoon agresseur ponkal ponkal bu gàtt bayreetu tabaski. Maa ngi sol culotte, sol t-shirt, maa ngi doon liggéey. Man su may liggéey tànk sol ma tubéy, jël t-shirt sol ko, takk bopp bi ba ci kaw ba mu jël jëli, duma am jàmm parce que voilà, rasta yi dafa may déranger. Période tabaski, ndeke xale yi ubbi nañ buntu kër gi, waa ji dugg si, agresseur bi. Su ma amatoon xam-xam daf may jam, ndax bi mu yegsee nuyoo ne ma may ma xaalis, ma xool men dañ ma ne xool ko, ma xool ko, gis fii yëpp ñu dagg ko, xotti bu mu def ay tut, dagg fii mu def ay tut. Ma xool ko ne ko aw ma xaalis, aw ma xaalis. Mu amoo xaalis? Ma ne ko yoruma xaalis. Kan ma la ubbil? Mu ne ma xale yi. Ma ne ko demal, aw ma xaalis, li ma am jox naa ko sama rakk yi, jëndal naa leen xar, defal naa leen, yoratuma dara. Fekk sama caméra bi li ci nekk ëpp na 1 million ak portable yu cher. Barke Seydina Mohamed. Bi ma tourné, mel ni dañ ma ne Selbé xool ko, ma gis muy def nii di rocc fii, fii fii la defoon jam ak fii di rocc. Ma ne ko eh, kon yow demoo ba tey, génn sama kër wala ma woo police. Ne may ma ndox, ma téye ubbi frigo bi nii di ko xool, jël butéel jox ko muy naan di dem. Mu tax ma tëj sama buntu kër. Ku bëgg da ngay woote ci 77 744 39 18, sa patron dina ma ko may. De grand monsieur, macha Allah, dama ko fonk, fa am fayda, waxam bëriwut te nangu na liggéey. Ku ma soxla sama woy 77 737 67 46, di nga ma jot, ma seetal la. Na ma seetal États-Unis, nga déplacé dugg oto ñëw fii, ak nga toog sa kër teg sa warga ak suukar, woo mee Selbé, jëm sa luwal bu baax, ma di la waxal say baax baax. Waaye lu ko dàq, ah liggéeyu ma. Kon nan laa def ba jënd yi, di jënd ay tiset, jënd ay mayo maye waa koñ bi. Kon fu ma ko jëlee di togg ay mbana? Quart de finale damaa togg mën a yàpp, demi finale ma togg mën a yàpp, jox waa koñ bi ginaar, pani ginaar. Demi finale bi pani ginaar laa def, boole ko ginaar, togg rek laa ndax togg may sama métier. Samay waa kër dañu mën togg. Final baa nga ne ñaari mbana laa génne. Bu la neexee nga dem ñëw ñëw ñu caméra bagage yi. Abiw ma kuddu, du gis nga ko, man damaa abbi kuddu, abu ma mbaas, abiw ma lépp, damaa préparé, ndax Yàlla def na damaa naqari direct, buggu may dem di àbb sama morom. Moo tax man maay seetkat bu pare. Te xam ngeen ne pare naa bu yàgg. Ku taxaw ni ki war a doon président, ne ko di nga doon président 2009, xam nga ne macha Allah. Kon na gaa yi wàcce, nañu wàcce seen bopp. Yàlla moo ne sama suuf si bu ci dox di tëru mooy laa tam suufil ardi marahan. Yow ngay jullit, waroo réew, waroo bew. Bis dina ñëw, dinañ la tëral, weñ dina la daal, nekk sa bët yi di loqati te doo mën a def nii. Bu sa loxo yëkkati ko, dañ koo yëkkati. Kon lu fa jar fuuy beeg bal bal lu beeg rëy fii, Yàlla rek a fi ne. Neen lu Yàlla du tus. Xale yi di fekk naan tus tasar, lu dul Yàlla du tus, du tasar.
Kon tous tasar ngay am foofu. Maman, fi ñuy tëjee rek mooy góor jigéen ñi nga xamante ne rek dañ leen a fekk ci jumaayu Karak bi.
Nañu dagg seen koy.
Moom daal foofu la ko jàpp ci ñoom.
Non, ñoom li ñuy def daf ma naqari.
Ci jumaa lañ ko.
Ndax fii boo ne laa ilaha illallahu, nga dégg ku ne Muhammadu Rasulullah, yaa ko yeggale. Kon loolu mënu fee ne xëju fi. Est-ce que xam nga ma Sénégal fii ñoo gën a am diine? Sénégal am nañ lu ñuy rus. Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee da ngay gën a fonk Sénégal, da xam ne da ngay dégg boo ne Seydina Mohamed teg nga ci léegi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dañoo gëm. Kon maanaam góor jigéen ñi dem leen ca xaj. Góor jigéen bu ñu jàpp nañ ko jóobu ci àllu kaañ ba dagg fa koy ba sànni ko, jox ko golo ñu lekk ko. Barki laa ilaha illallahu, ku ko mënul boo ma ko joxee ma def ko, parce que dañoo bëgg a yàq suñu réew. Mu ana jig ana góor yore bagaasam, jël pasel def nii, jël kii def naan nii. Ay waa, yaa génnu xeet, yow yaa ñàkk jàmm.
Di weccaxu. Ah yow, mais billaay yow def say make-up. Ay waaye kon ñun xanaa kon dañuy soli kap, sol ay jean rek toog. Mun ñoo fexe ba seen awra yooyu du góor. Nee naan damaa rus ñi may déglu, parce que ñëpp a may déglu. Lu ma génn dañ naan Mère Selbé lu mu wax, Mère Selbé lu mu wax. Moo tax yu bëri dama ko wax. Waaye gis nga ñi fi saaga ñëpp, maa leen dàqa teppi. Allahu akbar. Xam nga dañ ma ne, xam nga lu ñu may woo, yaay faal, yaay faal, yaay faal. Man sam papa dafa tàngoon tellement. Nee nañu sama mag yi, nee nañu man maa jël sama papa ci fulla, ci jom. Kay waaye ñàkk ngeen jom lool. Yéen a sa moroomu góor di la tiim. Non, waxuma la ñaaw, mais dafa salte. Waa léegi da ngeen dem def opération, xotti seen dagg seen koo yi, xotti ko, ñu utal leen bën bën. Su boobaa ngeen dooni jigéen, dem ñu montal leen ay ween, du tax ngeen jur de. Ñàkk jom. Su ma rusutoon dara dinaa leen wax lu bon, ragaluma ci kenn. Sama kër a ngi fii, ku bëgg ma.
Maman, fa la ñuy jaaree rek, waxtu bi tënk nañu, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, tàggoog Sénégalais yi.
Il faut Macky Sall jël ci engagement, parce que réew maa ngi bëgg a yàqu. La xew États-Unis ak yeneen réew, France ak fu ne, xewul fii. Ñooñu duñu ay jullit, seeni cosaan duñu ay jullit de, seen cosaan. Amuñu Alaaji Malik, amuñu sëñ Babacar Sy, amuñu Cheikhul Khadim, amuñu sëñ Fallou Mbacké, borom na am, borom na am mu am, borom du am du am. Amuñu Maam Baye Niass, amuñu Cheikh Omar Fouti yi, góor gu tuuti googu nga xam ne jox na ma loxo. Ah, amuñu maam Limaam mi nga xam ne dafa géej gi, dafa ne géej gi puusal ma puus. Maam Limaamul Mahdi yu, maa ngi lay sant. Ay waay, laay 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 Maxtaar, yaa tere ñu tëj ma ca kaso ba de, ca brigade de recherche. Ah, ñu bëggoon ma fee tëj. Maam Limaamul Mahdi yow ma feeñu ne ma Selbé dugg ci géej gi. 2 heures du matin laa dugg ci géej gi. Dañoo war a xam ne Selbé, gis nga Sénégalais ñoo la gën a xam ne Selbé du neenug neen. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sénégalais ñoo la gën a xam Selbé, mais dañoo bañ ma nekk multimilliardaire. Xaaral ba mu jël coupe bi rek. Kuy maye añ dara xewagut, ma soo amee xaalis di nga joxe reer, joxe ndékki. Tey bu ma Yàlla mayoon, barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te naru maa jël malade mental yi utal leen fu ñu nekk, Yàlla na doon ngelaw.